أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki groupe Ar-Rahma li tasfiya wa tanqiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci suñu bind yi nga xam ni dañ koy faral di ànd ak yéen àllarba bu jot ci heure bi, moo nekk loo xam ni day aju ci lecture, mooy ijji. Mbokk yi, jotoon nañ see am ay jotaay yoo xam ni mi ngi bëgg a bari, waaye balaa ñoo commencé darsu tey bi, incha Allah, dañuy def li nga xam ne mooy muraajaa wala fàttalante dars bi nga xamee ni moom lañ jëloon ci semaine bi passé, incha Allah. Kon balaa ñoo commencé dars bi, ma profito di fay élèves yi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi présenté wu, di wane ni ñu ngi suivre en direct, tamit di leen encourager. Comme ni nga xamee ni noonu lañ ko waxee woon, balaa ñoo dugg ci darsi tey bi, ñu fàttalante tuuti ci li nga xam ni passé woon na ci ginnaaw, ñu fàttalante ko. Léegi affiche bi ngeen di gis ni, ku ko seetantal baax di nga xam ni kon ñaari dars moom moo fi nekk, ndax lii nii ñaari dars lañ ko def, mooy dars semaine bële passé ak bii nii passé. Léegi dañ leen koy tuddul comme ni nga xamee ne noonu lañ ko tuddee woon ci dars bi, ñu def ko benn. Léegi képp koo xam ni dinga ci mën a fàttaliku, nga fàttaliku ci, wala tamit fekkee am na loo xam ni mu ngi ko doon jàngee neneen, wala dese naa jàpp baat bi dëgg-dëgg, wala tamit mu desee dégg ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon, mu mën koo dabaatal balaa ñoo jëlaat bind bu bees, incha Allah. Comme ni nga xamee ni noonu lañ ko waxee woon, balaa ñoo dugg ci darsi tey bi, ñu fàttalante tuuti ci li nga xam ni passé woon na ci ginnaaw, ñu fàttalante ko. Léegi affiche bi ngeen di gis ni, ku ko seetantal baax di nga xam ni kon ñaari dars moom moo fi nekk, ndax lii nii ñaari dars lañ ko def, mooy dars semaine bële passé ak bii nii passé. Léegi dañ leen koy tuddul comme ni nga xamee ne noonu lañ ko tuddee woon ci dars bi, ñu def ko benn. Léegi képp koo xam ni dinga ci mën a fàttaliku, nga fàttaliku ci, wala tamit fekkee am na loo xam ni mu ngi ko doon jàngee neneen, wala dese naa jàpp baat bi dëgg-dëgg, wala tamit mu desee dégg ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon, mu mën koo dabaatal balaa ñoo jëlaat bind bu bees, incha Allah. Li nga xam ni moom la ñuy njëkk a wax ak di ko njëkk a seetlu ci araf yi, moom mooy am na ndolleen, ndax araf yi njëkkoon nañ ko jàng feneen foo xam ni rëdd wii ni ñu ci gis amu ci woon. Rëdd yii ni nag waxoon nañ ni maska la tudd, waaye maska bi ñu ngi koy tuddee maska fata, alfatxatu. Léegi alfatxa boobu su duggee ci araf, nan lañ koy jàngee? Loolu lañ doon expliquer ak loolu lañ doon jàngale ci ñaari darsi yi paase. Dañ ci bëgg jaaraat jaar bu gàtt. A, ba, ta, tha, ja, xa, xa, da, dha, ra, z, sa, Sha, so, do, to, zo, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Kon araf yaa ngi noonu, buñ ko fataa noonu lañ koy jànge, mooy maska bi ñuy gis ci kaw. Alhamdulillah. Kon ñu commencé darsa tey bi. Bu ñu xoolee dinañ gis ni araf yi ñu doon jàng, même araf yi moom moo ñëwaat, waaye bu muy ñëw yoon bi nii dafa ànd ak loo xam ne gisaguñ ko woon ci suñu bind yi. Moom nag moo safaanoo ak li nga xam ne moom moo nekk dars bi passé, gis nañ ko ci suñu muraajaa sànk bi. Ndax li ma àndal maska la tudd te nekkul ci kaw, mais ci suuf la nekk. Léegi maska bi bu nekkee ci kaw, ñun xam nañ num tudd, mooy nan? Alfatha. Léegi kon bii ci suuf la nekk, kon jaadu na ñun ñu xam li nga xam ne mooy turam. Maska bi bu nekkee ci suuf nan la tudd? Waaye tamit day jaadu ñu xam araf bi su maska bi nekkee ci suuf nan lañ koy jàngee, comme ni nga xamee ni noonu lañ xamee maska bi bu nekkee ci kaw nan lañ koy jàngee. Incha allah kon loolu lañuy ñëw ak yéen ci dars tey bi incha allah. Kon maska bi nekk ci suuf nii, maska bi kasra la tudd, kasra, al kasratu, maska bi noonu la tudd. Léegi mu des nan lañ koy jàngee moom maska bi su nekkee ci araf, araf bi nan lañ koy jàngee? I, bi, ti, fi, ji, xi, xi, di, dhi, ri, zi, si, shi, sui, di, ti, zi. Kon noonu lañ koy jàngee. Kon ñu sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax ci xéewalam yi màgg yi, waaye tamit di julli ci yonentem bu teddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni kon darsa tey bi loolu la woon ci tënk. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu ñu fekkee yeneen darsa tatal ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Ñu leen di nuyu di leen ziar. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Ñu leen di nuyu di leen ziar. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. I, B, T, C, J, X, X, D, Z, R, Z, Si, Shi, Suy, Duy, Ti, Zi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan, macha allah, barakallahu fiik. Noonu la de, mu ngi ñëw moom, macha allah, gëna la góorgóorlu rek, dina baax incha allah.